Waaw, quelle surprise! Livraison gratuite am na fii léegi si Ziguinchor, c'est Lamine Fadiaba. Lu waay soxla si matériel électronique, da ngay tapé rek 77 749 13 31, ñu livré la gratuite. Ma ne la xanaa loolu nekk naa dëgg de, da ngay toog rek sa bopp laal nga woote rek 77 749 13 31, ñu livré la gratuite. Ma ne la yomb si de, boo amee sa portable bu am problème, da ngay woote rek 77 749 13 31 wala 76 026 61 10, mu ñu récupérer sa téléphone dem defar la ko kon noo ko bëggee. Ma ne leen léegi seen coono bi jeex na. Waa Zik yamu si de, Ziguinchor ba Tanaff, ma ne leen lépp livraison gratuite am na, yemu si de. Ziguinchor ba Cap Skirring dem Jànnaa Kabajo Albadar, lépp livraison, lu waay soxla rek dañ la koy defar gratuite, ñi livré la affaire bi fekk la sa për. Ma ne la léegi amul dem marché de, da ngay toog rek sa kër rek nga woote ñu livré la gratuite. Lamine rek a mun lii. Ma ne leen suñu coono bi jeex na.